Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dikkat xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee nag ci wàllu géej gi la. Géej gi boo xoolee fan yii yëpp yëngu na, am na yëngu-yëngu yu am doole yoo xam mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll. Loolu dina tàmbale àjjuma ci guddi gi 23h, maanaam 11h ci guddi gi, dem ba samedi ci fajar gi. Donc nañu bàyyi xel bu baax xibaaru météo yi bala ñuy dem géej. Diggante donc guddi àjjuma samedi lay nekk, jëm àjjuma jëm samedi. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu xool nag li gën a fës ci xibaaru météo yi tey ji ci alxames bi. Fa ñuy tàmbale mooy poussière bi. Poussière bi mi ngi fi, mi ngi ci côté penku réew mi, bët gànnaar réew mi. Poussière boo xam ne mën naa wàññi gis-gis bi par yenn saa yi. Côté Ndakaaru ak Diourbel ak Thiès, foofu xaw naa leer tuuti, mais li ci des lépp am na poussière boo xam ne takku na lool. Tàngaay bi tam boo leen xoolee fan ni xaw naa wàññeeku lool, parce que 40 degré yi xaw na fee ñàkk, parce que lu ci bëri ay 30 degré ak juróom-ñett la ñuy am comme ni ñu koy gisee bu ci kanamee. Mais bare loolu, ñu xool nataal niir yi Afrique sowu jant nu muy tëddee. Niir yoo xam ne daanaka amul ci Afrique sowu jant bi yëpp. Sénégal nag moom est ngelaw loo xam day upp jógee ci Sahara bi, gën na indi tàngaay par yenn saay ak féex moo xam mën nañ ko am ci diggante Ndar ak Ndakaaru ba ci côté Casamance. Ñu xool tàngoor bëccëg bi nu muy tëddee, guddi gi donc nu muy tëddee. Seddaay bi dina gën a fës diggante Ndar, Ndakaaru ba côté Thiès, foofu dina sedd, 10 degré ak juróom-ñeent lay am. Mais seddaay bi fu muy gën a fëse mooy Kolda, mu am 10 degré juróom-ñett, 10 degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Sédhiou, 20 degré ñu am ko Ziguinchor. Li ci des yëpp 20 degré 2, 20 degré 3 ak lu gox côté yooyu la ñuy am. Mais ba fu muy gën a tàngee mooy Kaolack, mu am 20 degré 5. Fële ci Bakel tam am 20 degré 5, Kédougou 10 degré ak juróom-ñeent lay am, foofu dina xaw a sedd tuuti. Tambacounda 20 degré 2. Ñu xool bëccëg gi nu muy tëddee, bëccëg àjjuma gi. Tàngaay bi du fës lool diggante côté Dakar, parce que 20 degré 5 lay am, mais 20 degré lañ séntu woon, 20 degré 5 tamit lañ séntu tey ji ci àjjuma gi. 30 degré juróom-ñeent ñu am ko, dina xaw a commencé tàng tuuti ci Thiès, am 30 degré 6, ndax xaw a tane tuuti na am 30 degré 3, Podor am 30 degré 5. Mais tàngaay bi yëpp fi muy gën a fësee mooy diggante Kaffrine 30 degré juróom-ñeent, Kaolack 30 degré juróom-ñeent ak Ziguinchor ak Sédhiou 30 degré juróom-ñett ak 30 degré juróom-ñaar ñu am ko ci gox goxaan yu ba diggante Kolda, Tambacounda ba Kédougou, 30 degré juróom-benn ñu am ko Matam ak Bakel 30 degré juróom-ñaar, ak asamaan soo xam ne dina leer bu baax a baax a baax. Donc mbokk yi, bu ñu tënkee rek, dinañ am poussière boo xam ne nañ ko commencé am depuis tey ji suba gi, mu commencé ci penku réew mi ba saalum réew mi ak côté maanaam xaaj bi nga xam ne côté Ferlo bi jëm côté Kédougou ak Tambacounda, foofu nañ fa am poussière boo xam dina fees lool. Li ci des ci réew mi diggante Ndar ak Ndakaaru ak Diourbel, foofu na xaw a leer lool. Loolu lañ bàyyi xibaar yooyu ak xibaaru géej gi nga xam ne commencé naa yëngu depuis àjjuma lay commencé yëngu ba ci samedi ci fajar gi. Loolu lañ amoon lan jox di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.